Jëf.
Door ak Observateur ay ca Adja, ñu xool Observateur ci xëtam mu njëkk ak li mu xëyee, mu di lu aju ci loi de finances rectificative 2015. Loolee la yéenekaay bi xëy. Observateur, yéen a ko gis ne am na loo xamante ne ji li ñu ci yéenekaay bi wax moo di projet de loi la bu jëm Assemblée nationale alxames bi di ñëw. Waaye Observateur am na lum ci xam ba xëy ñu ko beccil. Bokk na ci ay économie yoo xamante ne ji réewum Sénégal def na ko ginnaaw bi barigo pétrole bi ak njëgam wàccee. Loolee tax na Sénégal mën a économiser lu toll ci 30 milliards ak juróom-ñeent. Leneen loolu it Observateur wax nañu ko, mooy daal lu toll ci 10 milliards ak juróom danañu ko teg ngir université yi. Danañu teg it 8 milliards yoo xam ne dañu koy tegal waa kaw ga ngir bu ñu yeggee ci jamonoy noor, li ñu naan vivre de soudure, maanaam ñu mën leen cee jàppale ngir ñu mën cee dund. Observateur loolee la jukki ci li nga xamante ne ji Macky Sall nal na ko ci li mu jàppee gâteau. Walfadjri xëy ñun ci borom Walfadjri, mu di Sidy Lamine Niass, mu xëy ci nguuru Macky Sall ak lu mu ko wax loo xamante ne ji sori na lool gâteau. Sidy Lamine Niass du dara lu mu bàyyi wàllu terrorisme, jafe-jafe yam ci Assemblée nationale, mbirum voile intégral di muuru ba ne malaj googee ñuy bañ ci réew mi, ak mbirum Sénéra googee. Sidy Lamine Niass li mu gis moo di daal état bi dafa fekk ay anciens journalistes, mu jox leen ay moyens ngir ñu xeex ñoo xamante ne ji seeni concurrent la ñu woon yu ñu bokkandooloon métier mi. Lu aju ci Assemblée nationale, Sidy Lamine Niass dañu la fa xew, képp ku validé liste Modou Diagne Fada waruñu laa bàyyi noonu, dañu laa war a topp ci yoon. Voile intégral gi ñuy tere, Sidi ne dañuy xeex wàllu charia. Lu aju it ci imam yi ñuy jàpp ne dañoo jàpp ak waa Boko Haram, mu ne loolee xeex bi ñuy xeex l'islam jamonoy Léopold Sédar Senghor ba ci Macky Sall moom rek la ñuy wéyal. Ñu wéy ci Enquête yéen kay, fekk fa Yaya Jammeh, moom du dara lu mu bàyyil Abdoulaye Wade, ki nga xam ne mooy Abdou Diouf wala boog Macky Sall. Mu njëkkee ci président Macky Sall, nee na Macky Sall c'est un faux président, moom gëmu ko, du président dara. Leneen lu mu ci teg mooy marionnette la, maanaam xeetu Mickey ak doomu tubaab yooyu nga xam ne waa États-Unis ak waa France daal ñoo koy sàkkal fu muy jaar. Kii di Abdoulaye Wade nag, mu ne moom arrogance moo ko yàq. Nee na bi Abdoulaye Wade falo, moom Yaya Jammeh dana ko suttu xool rek xam ne mooy ki nar a gën a bon ci réewum Gambie. Nee na bés nee na ko Abdoulaye Wade xamatu lu la të lu ne yaa ngi ci, mais li ma lay ñaan mooy fexeel ba sa nel bi bu ma gis sama yoon. Nee na it Abdoulaye Wade atum 2003 bi Sénégal di football ak Gambie, ba tey Jammeh mooy wax ci Enquête, nee na dafa wolu Alaaji Ousseynou Diouf ca palais ba ne ko Gambie ak Sénégal max bi du yomb, guerre lay doon. Ba max ba jeexee, Jammeh ne fit na topp ci. Ma woo Abdoulaye Wade téléphone ne ko jarul woon ngay laqatu ci benn footballeur, mënoon ngaa woo chef d'état-major général des armées ne ko nañu guerre ak Gambie, waaye na la leer na guerre booba bu amoon ci sa nel bi lay toog di naan café. Lépp wax Yaya Jammeh la. Enquête nañu ki mu xaw a wax tuuti jàmm daal mooy Abdou Diouf, ndax nee na président yi mës a jaar Sénégal yépp Abdou Diouf moo ko ci jox cër, ndax bañ na ko sax ba sëriñ bi la koy woowee. Xalifa bi muy Xalifa Sall, maire bu Dakar, ci Sud Quotidien yéen kaay bi nañu lu aju ci orientation budgétaire 2016 bu mairie bu ville bu Dakar, Khalifa dellu na ci liggéey bi. Ay pexe ki naal yu mu teg bokk na ci 4 milliards yoo xamante ne ji dañ ciy defaraat Petersen. Moom Khalifa Sall ba tey mi ngi ci Le Quotidien, nii la ko xëy dikkee, mu di Khalifa garde le cap. Bokk na it ci centre commercial Djily Mbaye bi nga xam ne jënd na ko ci 1 milliard ak genn wàll. Aïda Patra dem na kaso, Populaire moo ñu ko xëy xibaar, du ci xët mu njëkk waaye ca wet ga nële mandat dépôt nañu ko moom Aïda Patra ba yóbbu ko fi nga xam ne moo di camp pénal. Altine bii di ñëw ca la ñu koy atte. Observateur nañu moo ko xaritam ñu naan ko Syriane Valeria, ñoom Marie Syriane Valeria, altine lañ leen di atte. Seen complice nag di Ndiaga Seye, ñi ngi koy wër jamono ji. Aïda Patra altine la ñu koy atte. Loolee mi ngi ci xët mu njëkku Grand Place. Journal bi lañu xarit ba li mu ko waxal loolee mooy li ko gën a dugal. Nee na Aïda Patra consommateur la woon, maanaam day jël yamba, day tux yamba. Aïda nag nee na ba muy dem ca Wakaam fa ñu ko jàppe, tuxum yamba yóbbu ko fa woon, daa naana ji woon sàngara. Ñu des ci Grand Place ak li ci suuf, mu di xayma boo xam ne def na ko ci dundinu askan wi di vie sociale ca banlieue bu Ndakaaru. Abdoul Aziz jàppal lu toll ci at ak 8 weer, 427 divorce am na ca banlieue bu Ndakaaru. 70 borom kër abandonné nañ seen ak njaboot ndax dundu gu metti. 1000 doomi aadama biiral nañ bañ ko.
Ah, safurla.